Loolu la ma fan sa catalan yi, l'enfant noir, loolu la ma daan wax léegi nii.
Non, xoolal, amul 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 catalan, amul Barcelone. Ñun ñëpp xam nañ ne Bellingham dafa saaga arbitre bi. Man au début xaw ma ne da ko saaga, mais bi ma xoolaatee vidéo yi gisaat ko laa xam ne da koo saaga.
Effectivement.
Mais joueur nag.
Parce que
Mais joueur nag moom yàgg naa saaga arbitre, loolu yàgg na ci terrain de. Mais da koo saaga pare que di kaasaat, di dem, di kaas, di kaas, di dem. Saaga nga arbitre bi, mu may la loolu ba pare nga taxawaat di kaasaat. Loolu moo tax mu woo ko, jox ko carton rouge.
Dëgg la.
Mais bu doon ne bi mu ko saaga la dem rek, konoon moom dara du xew quoi.
Effectivement, wax nga dëgg.
Waaw, mais da koo saaga après.
Wax nga dëgg, mu nekk.
Voilà, arbitre après, voilà, maam day ñëkk après moo loolu da koy rouge.
Effectivement, mu nekk match bi nga xam ne jot na ay coow parce que carton rouge bu
Non. Amul coow.
Bellingham.
Foofu amul coow foofu, xoolal. Rouge bi moom dafa jaadu. Rouge bi man, pour man, waaw, franchement parler, dafa jaadu parce que arbitre, c'est le maître de terrain. Te en plus arbitre actuellement avec, voilà, mais lu mu koy saaga ba pare dem di kaasa di expliquer, yow wax nga li ngay wax, dama xool. Ah, et puis c'est tout.
Ok, mu nekk tamit jàngat bi nga xam ne moom nga ciy def, mais avant carton rouge bi am na lu jiitu carton rouge bi, mooy ñaari faute yi nga xam ne moom laa lay wan nii derrière l'image. Ñaari faute yi, gars yi nee na benn bi amul penalty, mooy bi nga xam ne la main involontaire bi nga xam ne actuellement règlement bi da ko wax. Deuxième bi mooy contact bi nga xam ne moom la am entre Vinicius Junior ak kii di xam ne moom mooy défenseur bu kii di xam ne moom mooy Osasuna bi. Ñaari option yooyu.
Man li ma jaaxal ci plan ci beneen bi mooy bu loxo bi, xam nga ko lu ma si jaaxal, boo tiiral nañ ci Real ka penalty, mooy Atlético Bilbao ak Real Madrid 2022 2023. Xaw ma nag gars yi ka dañoo changé règlement bi, xaw ma. Booba ci Alaba la woon.
Effectivement.
Alaba la woon. Xaw ma nag règlement bi après dafa
Effectivement, maa ngi fàttaliku match boobu.
Xëy na mën naa changé.
Ok, maa ngi koy fàttaliku ko.
Mais bu Vinicius Junior bi, est-ce que yegg na ci surface? Est-ce que yegg na ci surface bi? Est-ce que yegg na? Est-ce que yegg na Vini? Est-ce que yegg na?
Ah, lii de ku ko gis, c'est le même contre Ceballos ak Foden.
Foden quoi.
Waaw.
Mais est-ce que yegg na ci dernier trait bi?
Boo xoolee image baax a baax.
Yegg na ci dernier trait bi? Ci dernier trait bi mooy beneen trait bi avant ngay njëkk jot mooy ci beneen bi, est-ce que yegg na foofu?
Waaw.
Est-ce que Ah, Cross.
Avant pied bi. Avant pied bi ngay wax nii mooy dernier trait bi nga xam ne moom moo nekk ci suuf.
Mooy trait bii ngay njëkk jot, mooy deuxième trait bi, est-ce que yegg na foofu?
Waa, deuxième trait bi bii.
Waaw, bële ca kaw, est-ce que yegg na fa?
Ok, xam na moo xam na bi ngay wax bi nga arbitre bi di génne carton rouge bi wala bi nga xam ne moom la Vinicius Junior accompagné ak kii di xam ne moom mooy joueur bi.
Bii ni mooy Vinicius Junior fi ñu ko accompagné, bii du penalty de.
Voilà.
Mooy bi bii ñu accompagné ko nii.
Da ngay Voilà.
Boobu du penalty de.
Ok, en tout cas, de toute façon, est-ce que yow jàpp na ne match bi am na penalty daal?
Match bi.
Non sifflé au côté du Real Madrid.
Xam nga arbitrage yëpp ñoom dañu ko juum lu bëri, mais fii ci match Real tey contre Osasuna, Kroos, boo bëggee dégg-dégg, pour man, sans fente quoi. Sans fente. Ñu wax ci wàllu football, affaire de polémique, man gisuma ko ci côté arbitrage bi, franchement parler. Kanaa faute yi mu waroon tiré te tiré ko, mais ay penalty amu fa, penalty amu fa, te carton rouge bi jaadu na. Faute, ay faute yi muy bàyyi, ay faute yi nga xamante ne dafa doon tiré te tiré ko quoi. Mais action yi moom.
Aha, kon supporter Real yi mën nañoo jàpp, mën nañoo nangu li ñu wax. Am na ñenn ñoo xam ne moom duñ nangu, parce que man boo gisee ci yenn groupe bi sax du ma ci discuter yu bëri bëri, parce que damay xam li nga xam ne moom la règlement bi wax, damay xam li nga xam ne moom mooy yi condition yi nga xam ne moom la liga bi teg, mais damay bàyyi ci biir parfois, damay bàyyi ci parce que yarul fautif yi nga xam ne moom ngay wax en tant que joueur, en tant que actualité sportive. Am na yenn yoo xam ne da ngay xam, mais da ngay bàyyi ci biir parce que gars yi parfois duñ comprendre.
Voilà. Mu nekk Real Madrid bi nga xam ne dañ ko tenir en échec, Atlético Madrid dañ ko tenir en échec, Barcelone moo ci war a bénéficier wu. Te ren Liga bi, Liga bu daaw, Liga bu ren bi tey, gis nga Liga bi nga xam ne Liga bu compliqué lay doon ren ci ñetti équipe yi nga xam ne ñoom ñoo koy dund.
Bu doy waar Liga bu.
Noo koy jàngate?
Actuellement daal ku ci gën a nekk
Niveau bi moo ñëwaat wala?
Noonu niveau baa ngi yéeg, mais arbitrage bi, gis nga Liga bi cross, arbitre yi ñoom am doy nañu waar de, ñu ngi yàq Liga bi de. Arbitre yi dañuy arbitré mooy match.
Arbitre.
Dara dara baaxul ci La Liga Santander bi. Arbitre yi ñooy yàq match yi, doo comprendre ah.
Effectivement, arbitre ñoo yàqu match yi, mais Florentino Pérez moo ngi ko def wax bërkaati démb ci benn communiqué, mu ne su mënoo indi arbitre yu anglais yi, da leen di indi pour ñuy arbitrer li nga xam ne moom mooy Espagne. Kon c'est-à-dire que niveau bu anglais xoolul niveau bu Espagne.
Ah non.
Ci football.
Bokkul sax niveau. Arbitre anglais yi ñoo gën a honnête. Ñooñu ay arbitre, vrai arbitre ñoo nekk foofu noonu ak Italie. Ba bëggee gis arbitre bu baax, Italie ngay def ak Angleterre. Arbitre ci wow koŋ ñoo nekk foofu noonu, bokkuñ quoi, waaw.
Effectivement.
Mais championnat Championnat bi ku ne mën na ko jël.
Kon daal tey jàpp nañ ne.
Waaw, Barça, Real.
Ku nekk mën na ko jël quoi.
Tout est possible.
Ok.
Waaw.
Ok.
Mais damay ragal Damay ragal Barça bu jiituwaatee pour dab ko dina jafe de.
Nekk na championnat bu difficile la. Dina ko jiitu parce que Barça mu dooyee li nga xam ne moom mooy Rayo, da koy rawee li nga xam ne mooy goal différence.
Goal différence.
Moom mooy ñëwaat ci kaw li nga xam ne moom mooy Real Madrid. Ah. En tout cas tey Kylian Mbappé tey noo jàngatee matcham par rapport actuellement ñu nekk nii Lewandowski, je pense que ba deux buts la ko rawaatee.
Deux bi la ko rawee.
Est-ce que yaakaar na ne Kylian Mbappé ah?
Deux bi la ko rawee, deux bi.
Waa, deux bi waa.
Mbappé.
Voilà, deux bi la ko rawee tey, est-ce que yow.
Gëm naa mu jël ko sax parce que gis nga King Mbappé dafa mën a dugal sama waa ji. Mbappé buteur la de, buteur la quoi. Te gis naa ne bon, doon footballeur boo xam am na lu mu bëgg te adapté gul à 100% ci pointe, mais bu adapté wu dëgg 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 dëgg, du moromu kenn ci dugal. C'est dafa bëgg li muy def.
Du moroom kenn ci attaque.
Dafa bëgg li muy def.
Lewandowski, Kylian Mbappé, dinaa ci ñëw, dinaa ci ñëw. Lewandowski, Kylian Mbappé, dinaa ci ñëw. Duo boobu dinaa ci ñëw, foog ñu waxtaan ci après bu ñu xamee ne saison bi mën na continuer, dinañ ci ñëw incha Allah bu neexee Yàlla. Li ma lay jeexalee mooy tey Carlo Ancelotti benn changement rek la def, mooy la sortie de Brahim Diaz, l'entrée de kii di xam ne moom mooy Rodrigo. Nan nga jàngatee loolu? Match bee ko laajoon wala changement bu normal?
Non, waaw, parce que mooy Brahim Diaz moom doxul woon quoi, fuul ci match bi lu bari doxul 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 doxul. Loolu moo tax moo ko war a mën a génne. Mais à part que Brahim, ñëpp ñu ngi dox, mooy Ceballos kii, pardon, mooy Luka Modric mu ngi baax, Mbappé mu ngi baax, gars yi ñu ngi baax de. Changement boobu rek moo jaadu woon ci match bi, waaw. Changement boobu moo jaadu woon, waaw.
En tout cas beneen xale bi mooy Raúl Asensio. La Fuente ay jamono déggoon nañ ñu ne da koy convoqué, mais actuellement ñu nekk ni convoqué wu ko. Gars yi dañ may wax ñu wax ma wax ci li nga xam ne mooy Paul Cubarsí ak li nga xam ne mooy Raúl Asensio.
Ah, convoqué ko. Ah, loolu xew la de.
Dama koy xoolee Ramos ak Piqué.
Loolu ku ci nekk ak sa choix rek, choix lay doon rek. Mais ñaari boo yëpp a taxaw quoi, ñaari boo yëpp ñoo baax.
Ñaari ay naanaan lañ.
Ay ndaanaan.
Ay ñaari xale yi nga xam ne kenn ki dafa am agressivité, kenn ki dafa am agressivité mooy Raúl Asensio, keneen ki dafa am li nga xam ne moom mooy talent, mooy Paul Cubarsí.
Voilà.
Voilà.
Moom macha Allah.
Dafa am talent mat, voilà.
Tànn ci bu la neex la.
Voilà.
Tànn ci bu la neex la quoi.
En tout cas
Tànn ci bu la
En tout cas, de toute façon daal li may kiyee mooy actuellement li may jeexalee mooy sama dernière question mooy kii di xam ne moom mooy Vinicius Junior. Tey gis ngeen ne même bu nekkee ne tey wute na ak comportement bi mu dem indi ci biir terrain bi, tey gis naa un nouveau mentalité. Même maa ngi ko dem wax ci benn groupe, maa ngi naan leen Vinicius Junior tey mentalité bi xaw naa baax, xaw naa baax, dafa xaw a tane tuuti rek.
Vinicius Junior tey Nan nga jàngatee mentalité?
Non. Non, baax na, parce que mooy contre City gis nañ ko fa, mu wane lu maanaam lu sëri, wax dëgg Yàlla, mu kii mu dal, mu saye ko football normal. Fii tamit, wax dëgg Yàlla, football na ñëw na. Non, lii lañ bëgg ci moom quoi, moo ñëw di dal di football, voilà, bàyyi coow li, bàyyi wax ji, xeex bi fii dugg fii génn fa, nay dal. Bu dalee nekk ci football bi, benn footballeur mënu ko, kenn dàqu ko football, kenn ëpp ko talent. Waaw, benn joueur mënu ko ci monde football. Moom la défense bi ragal ci monde bi. Li dafa am lu mu mën, dafa am lu nekk ci moom. Bu concentré ci gars yi rek du ko def, il faut mu nekk ci terrain bi, concentré ci terrain bi, xam li muy def. Waaw, ku mel ni Cristiano Ronaldo, ku mel ni ay Neymar, il faut mu def ñooy exemple. Public mënoo xeex ak ñoom de, mënoo xeex ak public de, mënoo xeex ak public de.
Non, mentalité bu Chris yoroon, c'est hors norme. Chris, c'est un joueur master class, parce que Chris moom wax na ko ci yenn conférence de presse, moom xamal na ne nee na li ko gënoon neex mooy bu demee ba Barça. Voilà, yow comprendre nga foofu, comprendre na en tout cas. Non, Chris ponkal la. Vinicius Junior ci Chris la war a roy. Bu royee ci Chris rek dina dem, dina am avenir, te Ballon d'Or mën na ko jëlaat, incha Allah, bu neexee Yàlla. Moo en attendant kii xam ne mooy Kylian Mbappé mu yeew. Kylian Mbappé bu xasee ba yeew ba nekkaat ci dans la meilleure forme, Catalan yi am nañ problème. Sama mbokk yi ñoo ngi may dégg de.
Kooku beneen affaire la, kooku beneen affaire la. Kylian Mbappé, gars yi xamuñu ko sax. Xar may ko tuuti rek, may ko tuuti rek nga xool.
En tout cas tey daal lañ ciy jàng daal mooy Real Madrid dina jouer mook Manchester City. Waa Real Madrid supporters yi ñoo ngi koy préparé li nga xam ne moom mooy tifosi kii di xam ne moom mooy kii Vinicius Junior. Ñoo ngi koy préparé benn banderole boo xam ne moom lañ koy defal spécial. Loolu xam naa dinaa ci ñëw mercredi suñu live man ak yow. Mais de toute façon xam naa ne suba dinaa ñëw ci li nga xam ne moom mooy Franc ak kii di xam ne moom mooy sa ñaari mbëri, Franc, Ama Baldé. Xam naa du ma ci anticiper wul léegi léegi léegi. Voilà, man doomu Pikine laa de, doomu Pikine, Pikine laa dëkk. Mais xam naa lu bëri ci combat boobu, xam naa lu bëri, dinaa ci def information yu bëree bëri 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 bu neexee Yàlla, parce que Franc, Ama Baldé, ki mu njëkk a bëree, man ak moom ñoo bokk ko, ñoo jàkkaarloo sax kër, mooy Ousmane Ndiaye. Ñun ñaar ñoo jàkkaarloo kër. Xam naa lu may wax bu baax a baax. Kii di xam ne moom mooy Ama Baldé. De toute façon dinaa ci ñëw. Barcelone day football lundi mook Rayo, dinaa ci ñëw. Supporter Barça yi ñoo may laaj benn live. Mais de toute façon kontaan naa ci yow. Comme live bi en tout cas daanaka li mu mat 2 heures de temps.
Waaw, yàgg na moom.
Ma bàyyi la noppalu ko parce que.
Man maa yéex a ñëw.
Non, yàgg naa bi parce que depuis 19h46 maa ngi ci live bi.
Ok, wax nga dëgg.
Voilà, xam naa tey sonnoon nga de ak Ligue 1 bi ah.
Waaw, gis nga, te suba sax maa war a dem Caroline Faye, Caroline Faye suba stade de Mbour day football.
Ah, stade de Mbour, waaw, wax nga dëgg, suba day football.
Moo Wali daan, waaw.
Mais nag maa ngi wax waa Jaraaf, dama leen a mere. Sama gardien bi nañ ko bàyyi mu góolu, muy kii di xam ne mooy Cheikh Ndoye. Cheikh Ndoye nekk na sama xarit, sama copain, dañuy déggante par WhatsApp parfois. Voilà, nañ ko bàyyi mu góolu. Erreur mu ñàkk, mais nañ ko bàyyi mu góolu. Moom man moom laay topp.
Ndaanaan la noonu, jàmbaar la, xam naa ko bu baax. Xam naa ko dama koy
Tey rek man a moom déggante te Cheikh Ndoye tey rek déggante nañ téléphone, tey rek, tey rek. Wallaay Yàlla xam na ko. Mais daal nañ ko ne ko Omar, na ko Omar joxaat chance am. L'heure est, ñun xam nañ ne actuellement da ko teg ay sanctions, mais na bàyyi Cheikh Ndoye mu góoro.
Xam nga coach yi dañoo doy waar. Coach yi moom, coach yi yaa ma gën a noonu, da ngay rek ba tas quoi.
Waaw.
Waaw.
Seen philosophie de jeu lañ yor, man comprendre na. Mais en tout cas du courage Cheikh Ndoye. Yow tamit maa ngi lay jaajëfal, bàyyi la noppalu ko parce que xam naa ne guddi nga Te xam naa ne am na yeneen programme yoo war a programmer.
ñoo far. Waaw, gis nga noonu la demee.
Voilà, d'accord, merci, jaajëf ah Taliba.
Aja, thank you.
Voilà gars yi, di la jaajëfal Taliba, xam na di leen waxtaanal incha Allah li muy tëjee live.
Kooku mooy Daw Cross, sama gaay. Ama Baldé, Ama Baldé Franc, Ama Baldé Franc, Franc Ama Baldé. Nee na ko leen àndal, ko leen faral ci combat bi, sama gaay yi. Mansour Ba, ziar naa la, màggal naa la. J'espère que yaa ngi ci jàmm bu baax a baax a baax. Issa nee na Ama. Ah, fontu Franc yi nekkuñ fi. Franc njaaxu bi la, dof bi la de, ak a soxor, ak mën a bëri, ak a dof bi soxor.
Ah pop pop pop. Waaw, ak mën a bëre François Ndiago, Ndiago or baa ngi de, 13 victoires, 0 défaite, 0 match nul, 0 sans verdict. Pop pop, ak mën a bëree Ndiago bi. Waaw, mais combat la nag, combat la bu neex te gëm naa ni incha Allah rabi daanañu dund ambiance, daanañu dund làmb quoi. Waaw, booy prolongé na joueur Barcelone bi, prolongé na Gavi, même lii aussi prolongé na Pedri. Voilà, gis ngeen ko, 2030. Waaw, moom tamit gis ngeen ko, 2029. Waaw, léegi aussi voilà, wala mooy, waaw, mooy Fermin Lopez prolongé na ko. Araujo aussi prolongé na 2031. Waaw, waaja yow yaa ko tere neex, defal sa demande rek. Isa, defal demande incha Allah, mooy loolu noonu. France waaw, mi ngi noonu de. Karim, Yàlla baax na, ñu ngi lay souhaiter bonne chance. Combat la, combat bu saf saf. Waaw, foofu moom amul xalaat quoi.
Maa lay ziare.
Waaye maa ngi lay ziar, grand Issa.
Allo.
Grand Issa, grand Issa, ah.
Maa ngi lay ziare bu baax, Taliba Khalifa.
Eh, grand Issa, maa lay màggal.
Maa yaa ngi ci jàmm bu baax.
Waaw, maa ngi sant Yàlla bu baax. Naka mu waa team bi?
Ah.
Mbaa yaa ngi si jàmm?
Allo.
Yaa ngi may dégg?
Waaw, maa lay dégg bu baax. Xam naa day taw, taw bi xam naa moom la, xam naa taw bi la. Ama ni.
Yaa ngi si jàmm?
Maa ngi ci jàmm. Ci Franc Baldé ci laa bëgg a wax de, Ama.
Waa ca aca viens si ñëwal.
Match moom bu ma ci tuddee moom xam naa may iskan yaa ma gën a xam.
Waaw.
Jarul ma ci wax, li am ku nekk gis na ko.
Noonu la demee.
Li am ku nekk gis na ko, te it nekk ci terrain di wax yenn yi jaaduwut.
Non.
Loolu moom muy mberenge muy doon nan laa war a jox carton rouge moom.
Non.
Waaw, parce que terrain bi kenn moomu ko.
Dëgg la.
Waaw, arbitre bi moom, mais ci Ama laa
Modou Ngom, Modou Ngom.
Ci Ama ci la Ko.
Sa victoire bi tey.
Ñu ngi lay bëggee, mbaa yaa ngi si jàmm?
Gis nga combat suba bi?
Waaw.
Taliba Khalifa.
Waaw.
Gis nga combat suba bi?
Waaw.
Suba da nga gis combat bu neex.
Yow loo gis? Yow loo gis ci combat bi? Ñëwal, loo gis?
Li ma gis man mooy Ama Baldé bu fekkee bàyyi nañ ko mu bëre. Bu fekkee bàyyi nañ ko laa wax mu bëre nag.
Waaw.
Da nga gis combat bu neex. Waaw. Ama Day ñëw moom.
Bu fekkee bàyyi nañ ko.
Day ñëw. Waaw.
Mais est-ce que wóor na?
Day ñëw.
Est-ce que loolu wóor na? Est-ce que loolu wóor na?
Waaw. Bon, ñëw gi la war a def sax, dafa war a ñëw, dana taxaw nag au moins une minute.
Est-ce que loolu wóor na?
Non, dara nekku ci, dara nekku ci, dara nekku.
Dara nekkul ci quoi. Pour yow.
Parce que ñu bari dañoo foog ni Franc dafa mën a xeex, mais Franc mënul xeex.
Mënu xeex.
Franc mënul xeex.
Mais dafa door kii mu kaw mooy Tyson 2.
Li mu xeex ak Bombardier, bis bu ko xeexee ak Ama Sens.
Moom Tyson 2 moom Tyson 2 tàng ko. Moom Tyson 2 ba seetaan nga combat boobu?
Ah.
Ça va.
Seetaan nga moom Tyson 2?
Ça va.
Mook Tyson 2.
Waaw.
Seetaan naa ko, seetaan naa ko, seetaan naa ko, seetaan naa ko, waaye gis nga Xeexu Franc dafa des lu bari, dafa des lu bari te Ama Moom Modou Lo ñu xaw a yem ci côté boobu, dañ am caay-caay ak biir géew.
May.
Dëgg la.
Biir géew dañ ko amul caay-caay, malgré Modou Lo da ko ëpp caay-caay nag. Mais suba man de ci bu ma doon jël samay million tey di ko teg ci Ama laa koy teg. Ñëpp nag Franc lañ jox favori, mais Ama mooy favori.
Non, Ama mooy favori de wala?
Te bu arbitre bi
Ama du favori.
Non, bu arbitre bi soufflé di nga gëm ni li ma la wax nii ah.
Waaw.
Parce que boo xoolee sax même ñi nga xamante ni ñooy ñaan ak ay di seet ak ay yooyu yëpp, maa ngi leen dégg ñu naan Ama day daanu, Ama day def nii, Ama day def naa, mais ñi ngi def lu ñu xamul de. Bu arbitre bi soufflé, Ama bu taxawee une 5 minutes du ko mat sax, une minute bu ko taxawee ñëwul, Ama dana ñëw fekk si ko, te bu ko fekk see du baax ci moom. Ah, mel ni taw bi man mooy dugg sama réseau bi. Ah, allo, allo.
Allo.
Taalibe Xalifa.
Waaw.
Li ma la xamal daal mooy leen suba da nga gis bëre bu neex, te man li ma gëm. Allo bi Ama mooy daan daan bi, Ama mooy ñibbi. Li ma la wax nii rek du dañ waaw.
Ok.
Waaw.
Ah, mais attention nag, dafa très attention dafa attention de.
Ama bëre bi suba Yóbbu ndam li suba.
Def ci très attention nag.
Mais li ma la wax moo am, taalibe Xalifa. Taalibe Xalifa. Caay caay Dafa am te Ama Yàlla dimbale na ko ci loolu, te Ama mi ma gis nii am na lu bari lu mu denc.
Maa lay dégg bu baax.
Am na lu bari lu mu denc te ci combat bi ci la koy feeñal. Waaw, Modou Lo moo ko tax a jóg, du kii moo Franc moo ko tax a jóg, Modou Lo moo ko tax a jóg.
Ok.
Ah, retour la bëgg ci Modou Lo.
Mais baax na loolu, ñu ngi koy xaar suba heure bi, incha Allah dina leer naaj.
Bal ba suba ak jàmm, te bu suba ak jàmm da nga ne waxoon naa la ko. Aywa.
Yàlla baax na.
Nekkal ci jàmm.
Ok, nice, merci beaucoup.
Naa ba suba ak jàmm rek. Ci bu ma sonal quoi.
Ok, Momo.
Incha Allah.
Waaw, taaliba Xalifa.
Momo, naka mu?
Nice kay.
Yaa ngi cool. Cool, alhamdulilah, sant Yàlla bu baax.
Mais man leen rek laa bëgg a wax, ah, leen.
Waaw. Ñëwal.
Bëggoon ko vidéo Alcantara bi laa bëgg wax.
Vidéo kan?
Dina Mohamed.
Kan si?
Thiago Alcantara.
Waaw, léegi da nga koy def ci commentaire, dégg nga.
Alcantara Thiago.
Def ko foofu.
Billahi, dama ko bind sonn, billahi.
Léegi xoolal, mooy vidéo kii bi, mooy bu Rodrigo bi.
Waaw, baax na, maa lay xaar.
Mooy bu Rodrigo bi.
Waaw.
Waaw, après nga def ko ci boobu, dégg nga. Léegi su ma ñëwee dinaa ko door bu soobee.
Waaw.
Def ko foofu, incha Allah.
Waaw, baax na, incha Allah, waaw.
Waaw, dinaa ko publier ci kanam léegi, incha Allah, du yàgg.
Waaw, suba na France seul suba, incha Allah.
Ok, incha Allah, ok.
Incha Allah, waaw, Franc yàlla nag Yàlla may ndam.
Ah, amin.
Waaw, Njaago or bi lañ topp nag ak Alcantara seul.
Ok.
Yàlla nag Yàlla may ndam, ndam booy ndam. Billaahi.
Aja, bonne chance, Yàlla baax na. Ok.
Incha Allah, waaw.